Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci dox gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, topp leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen nuyu nuyu bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu Sayidina Muhammad wi gën a màgg. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, tey nekk suñu ñetteeli jotaay ci kafaara bakkaar yoo xam ne bu ko jullit bi hittewoo rek, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram ci mbaaxam moom Yàlla ak ci yërmandeem ju law ja. Loola bokkoon na ca fonk julli juróom yi te di jullee juróomi julli yi ca waxtu wa, fexe góorgóorlu tamit di julli julli ya ca mbooloo ma. Ku ko def rek Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ba demee ci xadis ba, Usmaan ibnul Affan dafa wax ne man tawaddaa wudu'i hada summa qaama yusalli salaata zuhri gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna subhi, summa salla al asra gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna zuhri, summa salla al maghriba gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna al asri, summa salla al ishaa gufira lahu ma kaana baynaha wa bayna al maghribi. Demeet ba wax ja jeex, mu ne képp ku jàpp njàpp lu mel ni ma la melaloon, Usmaan defoon ko, gisee woon ko ca yonantu ba, nga góorgóorlu ba julli tusubaar, la dox ca diggante tusubaar jaak suba ga yëpp ci bàkkaar Yàlla jéggal na la ko. Nga góorgóorlu te ba julli tàkkusaan, diggante tàkkusaan jaak tusubaar ja la fa dox yëpp Yàlla jéggal la ko. Timis ja noona, gexe ga noona, ba ca subawaat ga noona. Kon ku takkoo julli yi, waxtu du la faat, nga sàmmuwanteeg waxtu wa, sàmmuwanteeg laab ga, sàmmuwanteeg mbooloo ma, waxtu wu ne nga nekk ci, bis bu ne nga nekk ci, yow booy dee day fekk nga set wecci, deseetoo benn bakkaar. Kon bokk na ci li kafaara bakkaar, fonk julli ca waxtu wa. Soo amul nganta nga defee ko ca mbooloo ma, soo amee nganta nga door a julli yow kenn. Te boo jullee yow kenn, gis keneen koo xam ne moom kenn julli woon, julliwaat leen yéen ñaar ndax ngeen am mbooloo. Soo julli woon yow kenn, gis kuy door di julli, yéen ñaar bokk leen ngeen julli, moom mooma nag na la jiite, moom ma jullee gutoon. Ndax yow mii xasoon julli da ngaa nekk sibhul mutanaffil, da ngaa niru kuy naafila, ndax xalil dafa ne mufawwidan, da ngay jooyal, Yàlla xam ba ko ca neex lay def farataak yooya. Su boobaa nag kon li gën moom mooma na jiite. Bu fa keneen nekkee sax sib nañ yow nga noddu, sib nañ sax yow nga liqaam, yow daal liñ bëgg nga doon maamoom ngay mën a doon, muy xam ne da ngay toppe, waaye doxoo ku ñuy toppe, comme da nga baamu, da ngay baamu xaat sa julli gi. Bi ci tegu tamit, bi ngay julli, bu imaam ne wala daalliina, nga ne amiin. Amiin googa nga wax ko nag yeelu ko baax na, mooy mazhabu Malik. Naka noonu tamit amiin nga biral ko mooy mazhabu imaam Ahmad. Ñaari yëpp xadis rot na ci, bu ca waay def rek am na fu mu ko teg, waaye wax ga rek moo ci xam solo. Ku ko wax amiin gannaaw bi imaam daanee, yonentu bi nee na ku sa amiin dëppoog aminu malaaka yi, Yàlla jéggal la sa bakkaar yi. Man waafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Kon nga xam ne amin am na solo. Am na riwaaya sax bu wax ne ida amina al imaamu fa aminu fa innahu man waafaqa, noonu la hadis bi waxee, man waafaqa ta'minuhu ta'minul imaami gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon mu ne seen ilimaan Su leen jiitee te bu ne wala daalliina, yéen ne leen amin. Ku sa amin dëppoog aminu malaaka ya, ndax bu ngeen wax amin malaaka ya dañ koy waxandaar, dañ koy waxandoor ak yow. Su boobaa pon nag ku sa amin dëppoog aminu malaaka ya rek nga da Yàlla jéggal say bàkkaar. Te jàpp naa ne ñun ñëpp sax suñ amin yi mën naa dëppoog ñoom, ndax malaaka yi tamit nag gannaaw bi imaam wala daalina la ñuy door a wax amin, ñun tamit foofu lañ koy door a waxee. Kon bu ñu xàndee rek Yàlla mën nañoo jéggal suñu bàkkaar yi. Kon lii tamit dafay ñaax nit ki di jullee ji ci mbooloo, ndax bu yow kenn taxul mu wax ko, waaye dafa ne bu la sa imaam jiitee jàng fatiha ba ne wala doolliina, su boobaa yow nag ci ngay door a mën a wax amin. Ku sa amin dëppoog aminu malaaka, kon nga déggee ci ne jullit mbooloo ba tey moom la xadis boobu di junji, nga xam ne xam na njëriñ lool. Beneen riwaaya bi sax da koo bañ ngeen koo leer ne ida amina al imaamu fa aminu, bu imaam ne amin wax leen amin, ndax ilimaan bu la jiitee muy julleeg yeelu bu jàngee fatiha mën naa wax amin, yow tamit boo jàngee sa fatiha waxal amin. Su fekkee biral la imaam ñaari werante moo ci xam ci mazhabu Malik, warta wax amin, maamoom yaa ko koy waxal. Yeneen mazahib yi nag moom mën naa wax amin sax te mu wax ko nànk. Même mazhab bi ci biiram am nañu wax ne mën naa wax amin mu wax ko nànk, maamu ñoom door koo wax nañ koy mën a waxee, ñu koy yelu wax ko, ñu koy mën a biral tamit biral ko, ndax ñaar yëpp xam na hadis. Bi ci tegu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci li kafaara bakkaar mooy góorgóorlu doxee sa tànk yi jëm ca jàkka ja, waxtu wi jot nga jàpp njàpp lu sell, jéegu say tànk jëm ca jàkka ja, dox googa ngay dox rek dañ la ciy jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon. Kooku ba tey hadis la, boo demee ci Sahihu Ibnu Xusaymata wax na ko, Usmaan ne man maa dégg sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man tawaddaa fa asbaga alwudua summa masha ila salatin maktubatin fa sallaha maa al imami gufira lahu danbuhu. Mu ne képp koo xamee na ni jàpp nga njàpp lu mat sëkk, dëgg sa tànk yi jëm ci julli guñ farataal, nga julli ko ànd ak ilimaan, kon su boobaa dañ lay jéggal sa bàkkaar yi. Kon dox ga dana waral jéggal, julli ndoor ak ilimaan dana waral jéggal. Waxut julli yow kenn de, te jamono jii dañoo xam feebar ak li ëpp ci jullit ñi taamuwuñ jàkka, rawatina ci suñu réew yi. Da ngay dëkk boo dem, maanaam boo demee dañ lay wax dëkk bi yëpp ay jullit lañ, jàkka ji du dëgg de. Wallahi bu la fi tàkkusaan xam nga xam ne du dëgg, ñetti paa ngay gis ak sàppe su feggut. Bu la fa suba fekkee waxi nopp, ñëpp nga seen kër ya, ñi ñi ànd ak seen njaboot yi nelaw rek, jigéen ñaa ngi noonu rek, seen yoon nekku ci. Su ko defee ne bala ngaa dee ñu ne dëkk bi yëpp jullit lañ, jàkka ji du dëgg de. Ñi ma xam mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka ji di ko dundal. Innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Bokk na ci lii kafaara bakkaar, fexe ba dundal sàppe su njëkk sa. Sàppe su njëkk ku ko bëgg a dundal da ngay teel a dem. Yër yër yooyu di nekk ci diggante yi nga fexe ba fatt ko. Mbooleem yër yër yi ñuy fatt mooy dox jëm ci sàppe bu ñuy fatt ci ëpp doole. Jéego daw jëm ci xare wut koo dëbbu mbaak moytu ku la dëbbu, li muy foor foor, mottali sàppe bu matutoon wala sàppe bu am benn turu nga fexee ñëw fatt ko taxaw fa, moo ëpp doole ci mboolem yër yër yu ñuy fatt, moo ëpp doole bu xare, moo ëpp doole beneen bu dul xare. Kon nag ku bëgg Yàlla jéggale say bakkaar, bokk na ci taamiru safil awwal fi salaati wa saddil furji. Kooku andi na ko bizaar ci isnaad boo xam ne bu baax la, ci mu jëlee ko ci Abi Juhayfa, mu ne yonentu bee wax ne man sadda furjatan fi saffi ghufira lahu. Képp koo xam ne mëdd nga ab yër yër ci jàkka ci sàppe, Yàlla jéggale say bàkkaar. Kon moo tax bala ngaa kabaar xoolal sàppe bi la féetee kanam, bu laajee nga dem war koo renforcer mu mën a fees, demal foofa, moo gën ngay kabaar diggante bay nekk, ndax foofa mooy place seytaane bu amoon place ci jàkka yi. Foofa sàppe yu heggut yi ak sàppe yi nga xam ne dafa am ay turu yu fa nekk ak sàppe yu dëng yi, foofa lay seytaane di jaaree di féewale suñu xol yi, di def ay turu ci diggante ya. Moo tax sàppe yi bi mu dëngee ba léegi moo tax dëngoo yi bëri.
Ku bëgg a dëkk ba juboo, nañ fexe seen sàppe ya jub. Waaye bu dëkk ba sàppe ya dëngee rek, xol ya dëngoo. Moo tax léegi ilimaan yaag maamoom yaag ñu ci bëri jubootuñ, sàppe yaa jubut, sàppe yaa jubut. Rawatina suñ jàkka yi, lu ne nga cay dégg. Ilimaan jaag maamoom jaa ngay xeex ci 1000 francs, takk nañ sëy ba waroon na ko jox, joxut ko ko, dóor na ko, dem nañ ci yoon. Xam nga ñu ne gàccal nañ ilimaan yi de, gàcce bu rëy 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 la. Soo bëggee teraanga demal nga liggéeyi, waaye jàkka ji 200 ak 600 lu mu la mën a wàññi tus la mën, lu mu la mën a dara. Nit dafay gëm boppam. Te ak ilimaan bu la ko Yàlla xasee def, mbooleem xeeti fal yi jox na la ko, jox na la bu njëkk, jox na la bu mujj. Yaa njëkk ci liir yi, yaa mujj ci néew yi. Loolu doy na teraanga. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahima ba ko Yàlla defee ilimaan mu ne ah bu ma génnati de, sama njaboot gi maa ngi ñoom ba yowmal qiyaam. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati. Yàlla ne ko nag qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Te Yàlla ko am fulla la. Su ko defee kon nag bokk na ci kafaara bàkkaar, gannaaw bi nga jullee suba ba pare nga toog ca place booba di tudd Yàlla, di jàng alquran, di sikkar, di ñaan. Yaa xam loo fa nekkee lu lay delloo ci Yàlla rek ba jant ba fenk ba yor yor bay dugg, nga julli sa ñaari rakkaay fay nange. Te la ca gën a bëri mooy 12 rakkaa, la ca gën a néew mooy ñaari rakkaa di benn sëlmal. Nga dooral nag booy xëyi xëyi, booy dem feneen dem defi ko. Loola daal ni mu bëree yool, te ku ko def tamit sa bàkkaar yu njëkk yépp Yàlla jéggal la ko. Mooy julli nga rek toog di jàng alquran, wala nga téye sa kurus yi tudd Yàlla, baa ngay jéggalu, baa ngay def salaatu ala nabi ba jant ba fenk. Su ko defee nga bàyyi ba mu yëkkati ko tuuti, nga julli say rakkaay fay nange, looy def nga door a dem defi ko. Saaba yi ñu bëri nañ leen def, dañu nekk si jàkka ja ba waxtu woo jot ñu julli seen rakkaay fay nange, door a jaaree noonu xëy, duñ demaat sax seen kër ya, ndax bu ñuy waaj ca fajar ga la ñuy yóbbuwaale seen bagage ya ngir yiwu rëy yi nga xam ne. Boo demee tamit saawiya Cheikh na Tijaani Sharif, suñu jullee suba par dañ la mën a wasifa ma, bu ñu wasifa way jeex rek ñu hubbi kaamil ba jàng ñaari hisib, ñëpp di ko waxandoor. Bala ñoo pare rek yoor yoor bay dugg paraska, ñu julli seen ñaar rakkaa, ñuy xëy jaar noonu dem xëy. Ma ne ndaw xëy buy barke, waaye xëy boo xam ne borom dafa nelaw a nelaw a nelaw ba biddanti, dem raggu ji jàpput sax julliwut, wala akay bu jullee tamit fekk na daruur yu ba paase na. Mu may laaj naan dañ koo war a yeelaw, dañ ko war a biral. Ma ne ko dañ ko war a biral ànd ak gàcca. Waaw waaw, mag mu tollu toog ba biddanti ngay door julli naan dama koy yeelaw nangam ak nangam, biral ko, waaye da nga ca am gàcca nag. Heure boobu kenn waru koo nelaw. Sayyidatuna Aysa tëdd na ko sax, yonent bi ñëw ne ko jugal ba jant bi fenk, ndax heure boobu ci la ñuy séddale wërsëg yi. Yàlla nag xam na fulla ju day ni balaa jox ñi tëdd jox ñi taxaw, balaa jox ñi taxaw, balaa jox ñi tëdd jox ñi toog. Heure boobu nag bu la fekkee nga taxaw ñi man laa sedd, bu la fekkee nga tëdd foo jëlee wërsëg. Naa ñenn ñi nag xale yu góor yu bari leen taxaw wumu mënuñoo am dara, fu ne ñu dem déposé fi ay CV, fu ne ñu dem fa. Yow da ngay toog guddi gi yëpp ngay wër di wut ku la dóor nga fay ko, ba guddi gi sori ay 4 heures ngay door di tëdd, doo julli suba, nekk fa nelaw a nelaw ba 10 heures jëm midi ngay door a lijjanti 100 francs yoo jëndee ndékki. Xam nga ne yow heure yi ñu war a séddale wërsëg yëpp yaa ngi nelaw, doo xam dara, da ngay torox. Julli jiwoo fajar, sa yoon nekku ci, ngay nelaw rek. Ba defee kon loolu baaxut. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci diine ji, bàyyi xel ci def santaane Yàlla yi, góorgóorlu ci. Waajur yi tamit nañ ci dimbale doom yi, ku baax rek dañ laa dimbale, Yàlla indiwut ku dul jariñ, te koo taxawoo mu jariñ. Nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Kon julleeg yoor yoor lu baax a baax la. Soo xeewoo ba julli see julleeg suba, soo ko mënee nexal ci lu lay delloo ci Yàlla, jàng alquran moo ca gën. Heure boobu sax jàng ci alquran yool bu rëy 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 nga ca. Waxoon naa leen ko ba ñuy nekkee ci jàngam alquran ma 100 aaya yaag yool bu rëy ba ca ne. Nga nekk ca loola, nekk ca loola la nga man ba bër set, nga door a julli sa ñaari rakkaay yoor yoor, booy xëy door a dem xëy. Ku ko def xaraja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu la zanba la, yonent ko wax. Mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo, ba nga juddoo ci sa yaay. Xam nga loolu lu rëy la. Bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax Mooy foo julleetee ba sëlmal rek julleeg farata, loo yàkkamti yàkkamti ñaar yi def ci benn, neel astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, ñetti yoon. Bu jël tisbaar pare wax ko ñett, tàkkusaan, timis, gee, suba. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon. Gannaaw boo jullee julleeg farata gu ne nga wax ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu boo jullee julleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, loola nga wax ko mu nekk 100 bu manqué benn, nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, 100 ba mat, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp. Kon heure boo julleetee nga tasab, tasab yooya tamit day tax ñu jéggal sa bàkkaar yi. Kon nga xam ne kon am na solo, yooyu yëpp am na solo. Xadiisab ku julli ba pare bala ngaa jógee koo foofa nga ne astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Yàlla jéggal say bàkkaar. Loola imaamu Tirmisi moo indi hadis ba. Ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi salaasa maratin dubura kulli salaatin ufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi. Yonent bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare, jullee farata, wax nga astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp Yàlla jéggal na. Doonte am nga bàkkaar bu lay ni ku dem xare wala dem xare daw, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ànd ak loola lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar. Baaqiyaatu saalihaat di tasab, te mooy way des, way xiw yu des ya, lu ama am solo la. Muslim moo wax ne déggee nañ ci leen nañ ci Abi Hurayrata mu ne man sabbaha Allaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasin wa hamadallaha salaasan wa hamidallaha salaasan wa salaasin wa kabbara Allaha salaasan wa salaasin fa tilka tis'atun wa tis'un wa qala tamamal mi'ati allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ghufirat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahri. Abi Hurayra nee na maa dégg ci Yonent bi mu ne ku julli julli farata ba pare tasab ne subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, muy 100 bu manqué benn, nga mottalee benn ba ne allahu akbar la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi, bari naa bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi, waxuma la géeju Ndakaaru gi de, géej yëpp bu ñu leen dagalee nga am pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp, boo waxee lii gannaaw julli gu ne Yàlla jéggal sa bàkkaar yëpp. Kon xam nga ni lii am na doole, Yàlla bëgg na ñëpp dem aljana, ndax pare nañ ngir dem nag, mooy po mooy wax ji. Naka noonu julleeg yoor yoor gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku nga julli ko, lu xama xam doole la, day kafaara bàkkaar. Feeg jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli. Ñaari rakka moo ca gën a néew, gannaaw fatiha loo jàng baax na. La ca gën a bëri mooy 12 rakka di juróom benni sëlmal. Su ma ne ñaari rakka nag mooy benn sëlmal, su ñu ne ñaari rakka mooy ñeenti sëlmal. Su ko defee buñ ne fukki rakka, maanaam juróom benni 12 rakka mooy juróom benni sëlmal, ndax ñaari rakka nga am sëlmal muy benn rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. Moom ku ko def doontele ñaari rakka dong nga def mu benn sëlmal nga takkoo ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal, wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal, nu mu gën a bëree gën a baax. Wax nañ ne tamit ku ca jàng, boo fexee bu doon ñaari rakka nga fexe ba benn rakka ba nga jàng ca fatiha ayatul kursi yu 10 yoon, beneen rakka ba nga jàng fatiha qul walaahu 10 yoon, yonentu bi nee na da nga am ngërmande Yàlla. Te li ñuy sàkku yam nag mooy ngërmande Yàlla. Koo xam ngërmande Yàlla loo ñàkkati. Wa ridwaanu minallaahi akbar. Yërmande ju tuuti, ngërmande Yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. Kon sa julleeg fay nange yi fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba fatiha ak 10 ayatul kursi yu nga rukkoo sujjóot jugaat fatiha qul walaahu 10, ku ko def takkoo ko da nga xam ngërmande Yàlla. Te xam nga loolu xam na doole, jar na sonne bu baax a baax a baax. Imaamu Kansuusi yu wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor joxe na ca ñaan gu am solo. Mu ne ku ko man gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor ba pare ngay wax ne yow Yàlla, Yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët, Màggal sa màgg gi ci sama xol bi. Yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande, Yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey. Mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy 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 ngay am. Allahumma saghiri dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatika. Mu ne loolu yool bu rëy rëy imaamu Kansuusi moo ko joxoon benn taalibeem, moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad, ci hadis yonantu bi lañ ko, moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal moo ko andi, moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëpp ay yool yoo xam njëriñ la. Bokk na ci kafaara bàkkaar fukkeel baak ñeent mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih na yàgg nañ koo wax, moom la yonantu bi xoowoon bàyyi taxam ba Abbas ne ko Abbas doo ñëw ma may la wala ma jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu mag yeeg yu ndaw yi, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi. Abbas ne ko soxla naa ko kay, ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko, mu jox ko Abbas joxaale ñu ko. Mu ne ko Abbas julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee jéggale sa bàkkaar yi, maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon, boo ko mënut, soo ko mënut ba biset benn, soo ko mënut semaine bu ne benn, soo ko mënut weer wu ne benn, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut sa dund gi yépp nga fexe ba def ko ci benn yoon. Nan la? Mu ne ko da ngay kàbbaar, xamul liqaam, xamul dara, naafila xamul liqaam, kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar, jàng fatiha ak saar woo mokkal baax na. Su paree nag ba fatiha ak saar wa jeex, bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Boo ko dalee wala hawla wala quwwata baax na, mën nañoo ànd. Nga wax ko 15 yoon gannaaw fatiha ak saar wa. Su paree nga rukkoo wax ko 10 yoon. Su paree nga siggi ca rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida, wax loolu ma wax 10 yoon, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Nga sujjoot wax ko 10 yoon, toogaat wax ko 10 yoon, sujjootaat wax ko 10 yoon, toogaat ca sujjoot ba wax ko 10 yoon gannaaw sujjootam ñaare ba, foofa jalsatul istiraaha la. Soo calculé lii 75 sàbbal lay doon ak juróom. Waaye boo ko bëggee tënk gannaaw fatiha ak saar rek mooy 15. Bu ko moyee loo defati rek 10 la. Benn rakkaa bi noonu muy benn, bu ñaareel ba tamit comme noonu rek la, jug nga rek jàng fatiha ak saar, wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, gannaaw fatiha ak saar 15 yoon. Nga rukkoo xati waxati ko 10, siggi waxati ko 10, sujjóot wax ko 10, sujjóot toog toog fa wax ko 10, sujjóotaat wax ko 10, toogaat fa wax ko 10, taaya sëlmal comme jullee guddi la. Jullee guddi ñaar rakkaa la, yonentoo ko wax mas naa mas naa, salaatul layli mas naa mas naa, nga am ñaar rakkaa sëlmal, jugaat tamit defee ko comme ni nga defee ñaar rakkaa yu njëkk yi. Lii boo calculé sàbbal ya 300 sàbbal la lay jox, ndax 75 ba muy ñeenti yoon boo ko jëlee 75 fois 4 dafay nekk 300. Lii nag ku ko def Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi, yu mujj yi, yu tay yi, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamul. Lii yomb na nag, ni nga góorgóorlu ba mën a dugal crédit, xam sa bonus bi fi mu toll, xam liñ la envoyé ci ay message, genn wàllatu genn wàllam boo ko defee man lii. Soo ko mënee nag loo sugg du soxla dee ko def guddeeg dimanche ba sedd altine baax na, moo ëpp leer ak guddeeg aj maanaam alxames ba sedd di àjjuma, nga takkoo ko rek, bu ko bàyyi mukk ba ba ngay deexee, ndax bàkkaar yi dafa bëri. Nga takkoo salaatu tasbih gi yonantu bi jàngal Abbas. Waaye riwaayaat yu bëree ci ne, am na ci ñoo xam ne dañuy tànn buñ koy def. Soo waxee ne soo defee allahu allahu akbar, boo kabaaree rek da ngay wax allahu akbar 10 yoon foofa bala ngaa jàng fatiha ak saar. Soo defee fatiha ak saar nga def fa 15 yoon. Pour loolu léegi loo ca namm ca rakkaa bu njëkk ba ak ca rakkaa bu ñetteel ba ca beneen rakkaa ba, mooy pour mu dàqal la, mu dindi la jalsatul istiraha ba, nga xam ne bu sujjootaa sujjootam ñaareel doo toogaat foofa. Ba tey tamit boo ko julee noonu baax na, waaye riwaaye bii ma njëkk laa wax moom la ko yonent bi joxee Abbas. Boo gisee ko def bale tamit ba tey baax na, mooy kàbbaar rek wax sàbbaali 15 yoon, 10 yoon kon jàng fatiha ak saar wax ko 15 yoon. Nga xam ne bu demee ba ca sujjootam ñaareel ba, bu sujjootee ca biir sujjoot ba wax ko, bu jugee rek day jug taxaw, du toogaat foofa di ko waxaat, ndax yóbbuwaale woon na ko avant mu jàng fatiha ak saar. Nga xam ne 75 ba tey manqué wut. Loola kon da nga koo jiital rek noona, dañ ko ciy def ci ñenn ñi. Boo demee ci Duratul Xarida ñetti façon julli la ko indee ci façon kàbbaar fañ koy dugal, waaye bi ma la njëkk a wax nag mooy cosaan bi, moom la yonent bi joxoon Abbas.
Kon salaatu tasbiya ngoog foor na lool, ku ko man dee ko julli. Yéen jigéen ñi góorgóorlu leen ci, déegi dafa gaaw. Yéen mag ñi góorgóorlu leen ci, yéen ndaw ñi bu leen leen ko bàyyee, déegi xàmmeetut mag ak xale, ñëpp a ko doon géngante, Yàlla far séddale ñu ko. Ba mu njëkkee ñëw kat, ñu feebar ñee ko taxoon a jug. Gaa yi ne ñun feebar nañ waaye sonn guñu. Ñu ne yóbbu leen ko ki ñu sonn, ñu ne sonn nañ waaye ñun bëgguñoo dem. Ñu ne yóbbu leen ko ca mag ña. Bañ ko gaaralee xale yi, xale yi ne ñoom lu baaxul, ñu ne yóbbu leen ko ci paa yi. Yéene wuñ mag ñi dara jàmm. Mag ñi ne ñun sonn nañ waaye bëgguñoo dem, yóbbu leen ko ci xale yi xamagul àdduna. Xale yi ne soxlaaguñ ko, Yàlla ne kon ñëpp a koy géngante, jox leen leen ko. Moo tax dee dina jàpp ci ku feebar ak ku wér ak ku xale, mag ak ndaw ak jigéen, ñëpp danañ dee. Kon mu ngoo bokk na ci kafaara bàkkaar, bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax. Rawatina julleeg salaatul fatihi, soo koy jàng sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko damaa bëri bàkkaar de, bay jooy. Yonantu bi ne ko waxal lii: allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek Yàlla jégal sa bàkkaar yi. Loolu kon baax na. Bokk na ci ñuy wax, boo lekkee ñam ba pare maa nga naan ndox, nga ne alhamdulillah. Xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. Alhamdulillah. Boo ci mënee doon alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani. Mooy maa ngi sant Yàlla mi ma lekk loo ñam mi, moo ma lexal, Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi, moo ma nandal. Nga wax lii rek ñetti yoon, ñu jéggale sa bàkkaar yi. Kon bu lekkati ba bëgg a dee te santuloo Yàlla. Bari na koo xam ne nii ma ngay lekk te amatul, bëgg na lekk te amul lum lekk. Am na ko xam lum lekk te mënutut koo lekkati. Ndax jamono ji li may wax rek, bu kenn ñee kenn, ñi mën a jeexal ganaar ñëpp foor ca, mënuñoo xamuñ njëgu ganaar. Waaye tamit ñi xam njëgu ganaar ñëpp man koo añee, man koo reeree, mënutuñ koo jeexal. Kon ku tene kenn dafa tene kenn. Ba ngay mën a lekk amoo loo lekk, ba nga xamee loo lekk mënutoo lekkati. Lii rek mooy àdduna, kenn tenewut kenn. Ñi mën a lekk ñëpp xamuñ luñ lekk, ñi mënta lekk ñëpp ñu ngi luñ lekk. Kenn tenewut kenn. Lii rek mooy àdduna. Kon nag yow bu la Yàlla mayee nga am, nga mën a lekk, am loo lekk ak lu mën a doon, bu ko xeeb, santal Yàlla. Ñeleŋ laak, maafe laak, mbaxal laak, ceeb laak, maa ngi sax jéem a lim lekk yi ma ci xam bariwul, daanaka yooyu sax laa ci gën a xam. Maa boo ko waxoon ab si mu limal la yëpp, waaye lu ci mën a am, loo mën a lekk nga naan daal, waxal ne alhamdulillah. Bu sa xaliwa guddee, laajteel nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani. Am na riwaaya bu ne wa saqaani wa arwaani, ñaar yëpp baax na. Soo ko defee Yàlla jégal sa bàkkaar yi, loolu baax na. Boo demee sunanu Abi Daawuda moo ko wax, mu ne képp ku lekk ñam ne alhamdulillah li fi at'amani hada taami wa razaqani min gayri hawlin minni wala quwwa gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara. Lii sax gis nga ni ma xamee doole, sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp lañ lay jéggal. Lekk ba pare naan ne alhamdulillah, bu sa xaliwa guddee nga yokku ca alhamdulillah li fi at'amani hada taam wa razaqani min xayri hawlin minni wala quwwa, wala nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani. Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp. Ko nga xam na doole. Bokk na ci kafaara bàkkaar 18, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi mil ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Boo demee ci Jaamim nu Musri mu ne képp ko wax li benn yoon, Yàlla defal la juróomi yëf. Bi ci njëkk, Yàlla dana la bind nga bokk ca tuddkatu Yàlla ñu bëri ña. Tax Alquran wax ne wa zakirina laa kadiran wa zakirat a'adda llaahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ñaareel ba, képp kuy wax lii, su boobaa Yàlla dana la defal da nga nekk koo xam ne yaa gën ku fanaanoo di tudd Yàlla ak lu mu ko mën tuddee te fekk tuddeewut ko nii ci guddi gi ak bëccëg bi. Naka noonu tamit képp koo xam ne wax nga lii, Yàlla dana la xool ba tab yërmande boo xam ne dootu la mbugalati mukk. Képp koo xam ne wax nga lii ba tey, jaaminu musiri yi nee na sa bàkkaar yi day wadd ci yow comme ni xobi garab yu wow bu ko ngelaw duggee na muy waddee. Waaye mu ne tamit keneen ku wax lii, képp ku wax lii, Yàlla dana defal ak séet ak séet. Na mi ngi mel ni ku ñu ne may ne la séet tey, na muy neexee ci yow na nga koy bëggee, yow nag da nga xam ak céet ak céetale ci sa séet, maanaam ci aljana. Ku ko wax rek xam nga séet ci aljana. Kon xam nga baax na. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mil ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Soo miinee lu ñuy tuddee musabbaatil asri, lii ñaan gi mi ngi ci, muy fukk yi nga xam ne dañ leen juróom-ñaaral. Yooyu yëpp boo demee ci bii ma nga ca nga xam ne yaa ngi koy boon fatiha juróom-ñaari yoon, fala maanaam naasi juróom-ñaar, falaqi juróom-ñaar, qul walaahu muy ixlaas juróom-ñaar, qul yaal kaafiruuna juróom-ñaar, ayatul kursi juróom-ñaar, alquran nga jeex ñetti juróom-ñaar yi mooy ci juróom-ñaar, ya ci des yëpp nag ay ñaan la. Subhanallah gi ci la bokk, moo ñëw juróom-ñetteel ko. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mil ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Ku ko wax ñetti yoon rek Yàlla defal la juróomi yëf, boole la ki ñuy tudd Yàlla lu bëree bëri, te ñooñu aljana lañ jëm. A'adallahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman, alquran wax. Yàlla defal la loo xamee ne ni ku ko fanaanoo woon a jaamu wala nga xendoo koo jaamu te jaamu woo ko ci wàll wi du xam lu xam li nga xam. Yàlla xool la bëtab yërmande boo xam dootu la mbugalati mukk. Say bàkkaar di wadd ba mel ni garab gu wow, ngelaw la ñëw dugg ko na muy waddee. Yàlla defal la ak séet, nga am séet ci aljana saa yoo waxee lii, xam nga loolu kon baax na. Kon maa ngi ak yow ci 17 ci kafaara bàkkaar. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha allahu rabbi, ma sof ak yow li ma sof ak yow ci yi kafaara bàkkaar. Damaa bëgg man ak yéen ñëpp Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar yi, ndax ñun ñëpp ñu bokk dugg aljana, di fàttaliku di waxtaan nañ nekkee woon fii ci àdduna. Ndax kat ku fees ak tepp ci sa kanam borom ak i bàkkaar, bu la ca toppee at la yóbbu la safara. Waaye xam nga léeg-léeg ti nit ki def garaawaali gu rëy rëy rëy, mu am décret buñ ko jaarale kenn du ko toppati dara. Nit ñi mujj loolu lépp annulé ko comme nit a man loola. Yàlla mi nga xam ne moo ñital nit mën na lu ëpp loola. Moo tax nag yëpp nekk ay yoon yoo xam ne boo ca jaaree Yàlla jéggal la say bàkkaar. Jar naa hittewu, jar naa sonne, jar na fanaan, jar na yendu, jar na di ko jàng, dem ci ilimaan ji la gën a jege mu xamal la ko ci borom xam-xam, nga mën di ci hittewu di ko jaamu Yàlla, ndax kat kenn du fooyee diineem. Yal na Yàlla boole defal ñu jàmm, yal na Yàlla boole defal ñu sutura, defal ñu naataange, xéewal, bunti wërsëg yi, musal ñu ci mboolem musiba yeeg balaa yi, musal ñu ci nattu yeeg gàllankoor yi, may ñu aljana, may ñu aljana ji nga xam ne mooy tekki ay jeex na. Te aljana sax di ko ñaan baax na, ndax saa yoo ñaanee aljana ba man ñetti yoon, aljana day taxaw ne yow tamit Yàlla na ma la Yàlla may, ñu ne ko ndokk. Saa yoo musloo Yàlla ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci safara ba muy ñetti yoon, safara ne Yàlla na ma Yàlla musal ci yow, ñu ne ko loolu lañ bëggoon a dégg. Moo tax kon boo ñaanti aljana lu mu gàtt gàtt na man ñetti yoon, sooy musloo te Yàlla ci safara lu mu gàtt gàtt na man ñetti yoon. Moo tax kon yooyu jar na bàyyi xel, nañ ci sonn di ko taxawee, di sàkku ni muslu ci Yàlla tabaarakallaahu, muslu ci musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg gàllankoor yi. Yàlla boole may ñu boppam, tàbbal ñu aljana bilaa xiqaab wala xisaab, bu ñu Yàlla topp dara, boole ñu ci haawulaa ilal janna laa ubaali. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na lu ñu tuddee salaatul xaajati. Da nga xamee ay xaajo mu tere la nelaw, moo xam xaajo ya da ngay def examen bëgg at mi la, moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ñu am jëkkër, Moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ñu am soxna. Moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ñu am liggéey. Moo xam aajo ya da ngaa ñëw bitim réew amoo foo liggéeyee, wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa, wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk. Yooyu yëpp ay xaajo la. Xaajo dafa bëri ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal xaajoom. Koo xeebal soxlaam rek rey nga ko. Nit ki kenn du ko xeebal soxlaam, soxla du tuuti ci boromam. Lu la nit ki wax ci soxla loo ca man jàppale ko ca, boo ca mënut dara nga ñaanal ko Yàlla, te ñaan Yàlla sax jàppale nit la ci soxla. Kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam. Xam na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga, xaajoom lépp mooy na génn rek. Xam na koo xam ne dafa feebar, xaajoom yëpp mooy na wér. Xam na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk, dafa bëgg a xoomal. Xam na koo xam ne xaajoom góor ak fenn ci njabar la, waaye bëgg naa am ñaar, wala góor ak ñaari soxna la, bëgg naa am ñett. Am na koo xam ne xaajoom mooy tool yu mu bayee. Am na koo xam ne aajoom mooy jiw. Am na koo xam ne aajoom mooy matériel. Am na koo xam ne aajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi. Am na koo xam ne aajoom nañ ko embauché rek la bëgg. Am na koo xam ne aajoom marché ambulant la, moom la bëgg a dugg nii. Am na koo xam ne ambulant na ba bëggatu ca dara, ma ngay wër di jaay, mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay. Aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca, joxe na solution bi. Kon aajo yi dafa bëri te wuutee. Noonu aajo yi bëri te wuutee tamit ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee. Ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc. Xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama, mu ne 12 rakkaa lay doon, moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg. Ñaari rakkaa yoo am nga taaya, kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon. Boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, ba mu mat juróom benn yoon. Su paree nag ba juróom benn yoon yi mat na, léegi nag nga bàkk Yàlla, tagg ko. Tagg Yàlla mooy laa ilaha illallah. Su paree nga julli ci yonent bi, julli goo man yaa xam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala. Fekk nag da ngay bàkk Yàlla ak di julli ci yonent bi, yow mii yaa ngi sujjoot. Sëlmal nga ba pare, mais da ngay root nga sujjoot. Boo sujjootee tudd laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wala gëneen salaatu goo man yaa xam. Su ko defee nag yaa ngi sujjoot, nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon. Bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yomb na lool, 10 yoon rek nga koy wax. Su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati. Lii de ngay wax nag moom benn yoon rek. Su paree nga tàllal say loxo, nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo, li nga bëgg lépp nga ñaan ko. Boo ko waxee ba pare nag door a sëlmal. Kon lii mooy salaatul xaaja. Lii benn riwaaya la ci riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal, 12 rakka ngay julli ba pare, moo xam guddi wala bëccëg, loo ca jàng yaa xam, fatiha ak saar woo mokkal, waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmal ba mat juróom benni sëlmal. Su paree nga root sujjóot, sëlmal nga ba pare mais da ngay sujjóot, nga bàkk Yàlla laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi benn yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, wala boo man benn yoon, fatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir 10 yoon. Su paree nag nga door a wax ñaan gi, allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi
Bu ko defee min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al azami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati, lii ngay wax benn yoon. Su ko defee ñaan sa aajo fekk yaa nga sujjoot, boo ñaanee li nga bëgg lépp ak lang woo ko mënee yaa xam Yàlla dégg na lang yépp. Julleetoo ci sujjoot gi la, boo ko ñaanee wolof baax na, soo ko ñaanee ci français baax na, boo ko ñaanee ci anglais baax na. Fekk yaa ngi ko sujjoot ba gannaaw bi nga waxee li pare nga ñaan li nga bëgg lépp. Su paree nag nga door a siggi nag daal di sëlmal ci sa wàllu ndeyjoor, sëlmal ci sa wàllu càmmooy. Keroog ba ko yonent bi waxalee Ibnu Mas'ud ak ña ko fekkee woon ci saxaaba ya, dafa ne leen bu leen ko waxal ñëpp de, bu leen ko waxal ñu dese ñi ngaykatu Yàlla yi, bu leen ko wax, ndax lii ku ko ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko, te ku bon bu ko amee rek mën na cee yàq àdduna, mën na cee tukkal àdduna. Moo tax mu ne ko bu leen ko wax ñëpp. Wala tuallimuha sufahaa fa innahum yad'uuna biha fa yustajabu lahum. Loolu la yonent bi waxoon keroog. Kon xam na ci yenn xam-xam yoo xam ne kenn du ko waxal ñëpp, ñi ko xeeyoo rek lañ ko war a jox, ñi ko xeeyoowut kenn du ko ca jël. Waaye xam-xam nag boo ko waxee ci biir ñi ko xeeyoo ak ñi ko xeeyoowut ñëpp, suñ demee defi ko ñoom ñaar, ala kulli haal ña ko xeeyoo buñ ko defee lañ ca bëgg dañ ko xam, ña ko xeeyoowut buñ ko jëlee tamit duñ ca jëlee dara. Kon lii mooy hadis bu njëkk bi ci riwaaya bu njëkk bi, Ibnu Mas'ud ko andi, wér na, boo ko jullee baax na. Julli nga daal 12 rakka, juróom benni sëlmal, nga root sujjóot, bàkk Yàlla, julli ci yonantu benn yoon. Bu ko defee tamit jàng fatiha juróom-ñaari yoon, jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon, jàng ñaan googu ma waxoon la, laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir, 10 yoon. Door a def ñaan googu ma waxoon la nag benn yoon. Su ko defee nga root sujjóot, ñaan sa soxla ni nga bëgg lépp. Boo bëggee examen, boo bëggee soxna, boo bëggee tukki, boo bëggee liggéey, boo bëggee ubbeeku, boo bëggee fan wu gudd, boo bëggee wér, boo bëggee jàmm, boo bëggee sutura, boo bëggee ñu nomee la ca place ba, boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko, yaa xam. Su ko defee ñaanal. Boo bëggee dàq saytaane, boo bëggee yàq dàq yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi, boo bëggee ñu dàq la ci sa place, nga ñaan li nga ko bëggee, yaa xam. Su paree nga siggi, su ko defee nag sëlmal amut taaya sa ndeyjoor, nga sëlmalaat sa càmmooy, jug dem, xam ne Yàlla dana faj sa soxla insha allahu bi hawlillahi wa quwwati. Beneen riwaaya ba Abdullah Ibnu Ubay, Abdullah Ibnu Abi Awfa moo ko indi. Abdullah Ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la lu mën a doon, moo xam xaajo ja ci Yàlla rek la ne, wala xaajo ja Yàlla xam na kum ko jox ba pare, dafa ne ko joxeel ma kooko téye ko. Parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne Yàlla wàccee gut ko, nga bëgg a ñaan mu wàcc. Nga bëgg fii ne damaa bëgg a yore naa tool mais damaa bëgg mu taw, taw koo koy laaj, Yàlla wàccee gut ko, ñaan ko ko déret. Xam na nag xaajo joo xam ne Yàlla wàccee na ko ba pare jox ko nit ne ko demal nga séddale kooku bëgg koo téye, kooku mooy xaajo joo xam ne ko am sa moromam nit. Yonentu nee nag ku mu ci ñaari xaajo yi, moo xam li Yàlla wàccee gut la mbaa lim wàccee wax ne nañ ko séddale gaa yi téye ko, jàppal rek yow bu sa yoon nekk, jullil. Boo paree jàppal njàppalu sell, nga julli ñaari rakkaa rek kese. Soo paree nga tagg Yàlla ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, bu paree nga julli ci yonentu bi benn yoon. Su paree nag nga wax ne laa ilaha illallahu alhalimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ismin, la tada' li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Lii rek ngay wax moom, amul sujjóot, julli ñaar rakkaa rek, fatiha ak saar woo mokkal. Soo paree nga tagg Yàlla, bàkk ko, julli ci yonantu bi benn yoon, wax lii ma wax wenn yoon, ñaan sa soxla, jug dem. Soo mënul ñaan gi tamit nag nga bàkk Yàlla rek, yow Yàlla yaay ku tedd ku wéet kii, yaay ku lewet ku tedd ki, yaay ki nga xam ne ni tudd naa sa sell gi, maa ngi lay tagg di la ñaan. Bu ko defee nga wax sa soxla rek nga jug dem. Boo defee Yàlla dana faj sa soxla insha allahu rabbi. Bii nag mooy ñaari riwaaya ba moo gën a yomb bi ma la njëkkoon a jox. Ba tey ci salaatul haaja am na ci beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas a ko andi. Moo ne mu ne Ibnu Abbas nee na maa dégg yonantu bi mu ne Jibril ñëwal na ma indil ma ay ñaan, ne ma yow yonantu su fekkee ne dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiri àdduna yi, te na nga leen jiital nga laaj sa haajo.
Mu ne ko lan la? Mu ne ko da ngay wax ne yaa badia samawati wal ard, yaa zal jalali wal ikram, yaa sariqal mustasriqin, yaa xiyaasal mustaxisin, yaa kaasifa suu, yaa arhama rahimin, yaa mujiba da'watal mudtarin, yaa mujiba da'watil mudtarin, yaa ilaha alalamin, bika unzilu xaajati wa anta a'lamu biha faqdiha. Lii moom moo gën a yomb, moom sax amul julli fa. Ibnu Abbas dafa ne Jibril ñëwal na ma, mu ne yonantu wax na Jibril ñëwal na ma, wax ma ne yow yonantu, su fekkee dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiru àdduna nga bëgg ko pour muy xaajo boo bëgg pour jot ko, waxal lii rek, ñaanal nga wax lii rek, ñaanal lii Yàlla rek, nga wax ko pare ñaan sa aajo jeex na, Yàlla faj ko nga jug dem. Bi moo gën a gàtt, yomb na. Beneen bi ci tegu tamit nag mooy ñeenteelu riwaaya ba moom Anas Ibnu Malik ko indi. Ñi ñëpp ay kàngaam lañu dégg yonantu bi. Anas mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam moo Ali Ibnu Abi Talib ne ko yaa Aliyu, ndax duma la xamal ñaan goo xam ne bu la njàqara dabee wala tiitaange boo ko ñaanee Yàlla nangul la ci kartanal Yàlla? Mu ne ko lan la? Mu ne ko jàppal, bu paree nga julli ñaar rakkaa, santal Yàlla nga bàkk ko, nga julli ci yonantu bi, jéggalul sa bopp, jéggalul mboolem jullit ñi, Yàlla nga ma jéggal, jéggal mboolem jullit ñi. Su paree ba nga wax loolu na nga ne allahumma anta tahkumu bayna ibadika fima kaanu fihi yaxtalifuun, la ilaha illa allahu al-aliyyu al-azim, la ilaha illa allahu al-halimu al-karim, subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil arshi al-azim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma kashifa al-ghammi mufarrija al-hammi mujiba da'wati al-mudtarina idha da'awka rahmana dunya wal akhirati wa rahimuhuma farhamni fi hajati hadhihi biqada'iha wa najahiha rahmatan tughnini biha an rahmatin min siwaka. Lii rek ngay wax wenn yoon, su ko defee jug dem Yàlla faj sa soxla. Lii la yonent bi waxoon Anas Ibnu Malik, Anas a ko jëlee ci yonent bi, yonent bi ko waxoon Ali Ibnu Abi Talib. Xam naa ci juróomeel bi moom laa lay wax, mooy moom dafa ne beneen riwaayo dafa ne képp ku jàpp njàpp la mat mu julli ñaari rakkaa matal ko ala kulli haal, su boobaa même moom na julli ñaari rakkaa rek ñaan xaajoom. Ñaan yee ma waxoon yëpp jëru ci benn. Yow daal jàppal njàppalu sell rek, teewlu sa xaajo, julli ñaari rakkaa, fatiha saar woo mokkal yaa xam, bu paree nga ñaan say xaajo rek, Yàlla dana ko faj insha allahu rabbi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.